Ak xeex ak ñoom. Loolu nag lañu door mercredi bi, war koo gën a dëgëral nag. Dinaa ci ñëw ci sama deuxième partie intervention. Waaye dama ne cuuraayu dëmm jolleeti na, ñépp ngi génn di wax. Wax yi nag dama ciy segg. Wax yi ba ci jiitu mooy ay menaces. Nit dem na ba ne nañu faat bakkanu Ousmane Sonko. Doo mës a dégg procureur yëngatu, doo mës a dégg mu wax, du ko woo. Te ku ko waxoon ci opposition bi, heure bi yaa ngi kaso. Lii firndeel na jeng bi justice jeng. Moo tax il faut ñu jàmmarloo ak justice, ndax justice bu demee ba jeng, kenn amatul devoir naan day déglu les décisions de justice, kenn amatu ko. Suñu waxee ñu ne waaw, la justice s'est prononcée, donc la loi s'applique à tout le monde. Naka la ñu mënee jàpp ay nit ñu sàcc xaalisu réew mi, justice ne du ma leen téye? Ñu jàpp ay nit ñuy luxus xaalis, justice ne du ma leen téye. Ñu jàpp nit ñu yor ay armoire, ay néeg yu fees dell ak xaalis, justice ne du ma ci wax. Nit taxaw saaga ethnie entière, justice ne du ma ci wax, te loolu mun na taal réew. Nit taxaw ne dem leen faat bakkanu jàmbur, justice ne du ma ci wax. Moo ne sëñ Abdou Bara Dolly, li mu wax moo gën a néew 100 000 yoon. Tey ñu ngi ko téye, yóbbu ko ci kaso. Justice amatul ci réew mi. Ñun ñoo war a jël suñu responsabilité, parce que justice su demee ba jeng, peuple bi moo war a taxaw jàmmarloo justice. Justice bu demee ba nekk le bras politique d'un parti politique et d'une famille, devoir la ñu résister devant cette justice. Depuis un an et demi, je vous ai dit, résistance, c'est un droit constitutionnel. Constitution ci boppam moo ne face à l'injustice, chaque Sénégalais a le droit de résister. Loolu du insurrection, du coup d'état, waaye loolu lu war la. May wax ni ñun ay menaces yëngaluñu, ça nous fait rire d'ailleurs, waaye li ñuy jël au sérieux la, ndax ñi ñu ko seqal ay assassins lañu. Jaaxle nañu jaaxle boo xam ne tey suñu munoon faat bakkanu Ousmane Sonko, def nañ ko. Li koy firndeel, ma nettali leen lu ndaw. Barki dem bi ñuy dem ci manifestation bi, dama génn dugg ci oto Waly Diouf Bodian. Ñu dem ba ci yoon bi, ma ne ko ubbil toit ouvrant bi, parce que nit ñi bëri nañu, ñëpp a ngi acclamé. Ma génn nuyu nit ñi. Ñu essayé ubbi, essayé ubbi toit bi, ba ñu ubbeeku, parce que mécanisme bi dafa bloqué. May leen andil ma beneen oto bi, ma dugg ci boobu. Noonu laa génnee ci oto moom, dugg ci beneen oto bi, ñu ubbi toit ba mun a wax ak nit ñi. Ñu dem ba place de l'Obélisque, place de la Nation, gaare oto bi ma duggoon, sécurité bi di ko garder. Moom mu jël oto bi ma duggoon moom, bi ma njëkk a dugg, dem gaare ko fu gën a sori parce que amuloon place, daal di ñëw ci manifestation bi. Est-ce que xam ngeen lu ñu def? Parce que jàppoon nañ ni oto boobu ci lay duggaat. Dañoo dem ñeenti pneu, ñeenti roue oto bi bu nekk, dañoo dem dévisser ñetti écrou yi ci ñeent yi, génne ko. Ñaari écrou yi des ci pneu bu nekk, dévisser nañ ko ba muy lang. Li ko may chance mooy bi ñuy ñibbi, daanaka man dugguma ci oto boobu, waaye bi ñuy ñibbi ndànk la ñu daw ba egg kër ga. Bañ fa yeggee, muy dem dégg oto bi def bruit bu bari, mu woo mécanicien bi ne ko oto bi am na lu ci nekk, xam naa moteur bi. Mécanicien bi ñëwee xool xool xool, ne ko yow, est-ce que gis nga oto bi li ci nekk? Ñeenti pneu yëpp dañoo def dévisser écrou yi. Oto bi bu dawoon 70 kilomètres à l'heure, musiba am. Buñ ko waxee nag, maa ngi dégg déjà seeni coow, dañ naan waaw, victimisation nangam na. Sénégal yëpp xam nañu man duma victimisation. Ragal mooy victimiser wu. Ñi daan dem di dem wër ci sëriñ si, dem gis église bi, dem gis fu nekk di jooy naan dañ may tëj, ñooñ ñooy victimiser wu. Mais man, buñ ma buggee teg lu dul yoon, damay jël sama responsabilité, résister. Boo ma munee duma ma, boo ma munul it di nga ma bàyyi ak sama jàmm. Kon ñun du ñu inventé dara. Gis ngeen photo yi, wan nañ ko fu ne ci internet bi. Ay assassin la ñu amal affaire. Suñu demee ba jaaxle ba xam ni lii moo ci des, ñoom ak ñi leen ngemb leen moo leen dese mooy nañuy def nu ñuy def ba faat bakkanu ki ñu jaaxal. Ma leen di wax nag ni bis bu seen bëbët yeggee ci ngeen ni soog a am problème nag, ndax problème amagu leen ko. Bis bu seen bëbët yeggee ci ngeen ni soog a am problème, ndax nun li ñuy def ragaluñ ci dara te duñ ci deltu gannaaw. Bis bu ne ñu gën a teg ay pas. Waaye ci cuuraay dëmm gi ba tey, gis ngeen saaga yi, Xaste yi, loolu moom tàmm nañ ko. Ma bëgg a wax nag ni Macky Sall, ndax ku fi saaga Ousmane Sonko rek, Macky Sall la yónni. Boo saagee ba doyal, xas Ousmane Sonko, xas ay waajuram, xas baayam bi nga xam ne ma nga ca barzak depuis longtemps, xas ay wa yaayam, xas ay soxnaam, boo paree Macky Sall dalay woo pale jox la xaalis. May wax ak kilifa yi nekk ci dëkk bi yépp, ku fi saaga, Macky Sall moo la ko sant. Waaye nag bu dee yow sa xol xat na ba mënoo muñ saaga, man xam nga man saaga yi yëngalu ma, tey laa gën a nekk en forme, tey laa gën a mën a agir. Waaye bu dee yow sa xol xat na ba ku tudd ku la tudd nga gaawante ne maa ngi ko yóbbu kaso, ngire waay téel sa bopp, téel say ñoñ, ñu bàyyi di saaga nit.